Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu sama mbokk taalibe yépp, di leen santati bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal sama borom yokk leen, defal leen tawféex, defal leen ndimbal ci kàttanu Yàlla ak màggam ak ci daraja Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibrahima Fall. Di ñaan sama kàddu gi mu agsi si yéen ci jàmm te di jàmm ji sax ci yéen. Dama koy sàkku ci yéen bu baax a baax, ndax liggéey gi ngeen di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall toujours mu koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa tax na ba maa ngi sàkku ci yéen ak ñaan. Kon nag dama doon leeral rek ni màggalu soxna Maam Seynabou Ndiaye moom kat ci ndigalu sëñ Muntaxa li nga xamante ni moom la joxe te mu nekkal fi sëñ Tuubaa, te Seex Faal di déglu sëñ Tuubaa saa su ne ci ay ndigalam, tax na ba màggalu soxna Maam Seynabou Ndiaye fomm nañ ko ba beneen yoon. Kon nag maa ngi ci sant ñëpp ak yéene ji ak waajtaay yi ak niñ ko doon defee yëpp, maa ngi ci sant ñëpp. Kon nag maa ngi ñaan sa borom gën ñoo defal tawféex, te lii nii di tawat ji nga xamante ni ñoo ngi koy dégg, ñu ngi ñaan Yàlla sa borom musal ñu ci, musal ci ñëpp. Kon nag ma doon wax ba tey loolu nga xamante ni moom lañu waroon a jëmale ci màggal gi, képp koo xamante ni jàppandi na ci yow mën na agsi, ndax maa ngi xalaat am ci loo xamante ni day doon àddiye dem ci sëñ bi. Leneen li ci des suñ kër gu bopp gi nga xamante ni ci Touba dama am yéene ñu ñëpp taalibe yi ñu fiy daje ñu daal ko cay def rek, mu doon loo xamante ni ak yokkute lay doon ci daara ji. Kon nag loolu laa amoon yéene naa ko wax. Waaw, lii xew nag Yàlla mooy dogal saa su ne ay xew-xew, ndax lii njëkkuta am, ndax suñ xoolee jamono yi Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibrahima Fall am na feebar bu amoon ñu koy wax pes, atum pes ma ku ne dina koy dégg donte fekkewuñ ko, waaye loolu bi muy am fi la fekk Sëriñ Tuubaa, fekk fi maam Seex Ibrahima Fall. Waaye nit Yàlla yi dafa am ay ndogal yoo xam te nii bu agsee ci suñ kaw ñoom dañ koy bàyyi noonu ca coobare sama borom, waaye tu tee nag ñuy ñaan sama borom ak mucc, ndax Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ni jubóo naa borom ci lu ne, waaye teewul loolu bi mu amee daa bàyyeen dogal bi ak sama borom, ndax sama borom kat dogalam kenn mënu koo téye, waaye am na ñu mu rus ñoo xam te nii mën naa tax loolu fànq, waaye teewul dañoo bàyyee noonu dogal bi ak sama borom. Jamono booba it maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam te nii mooy buntu yoon yi, moom am na ci ay waa këram ñoo xam te ni si lañ des ba ci sëñ Mor Talla Fall, moom it pesoon na, pes bi laaloon na ko ñaari yoon ba mu way na ci ak ab bayit, wax na ni kat pes ñaari yoon wéraat, xam nga ni loolu xar baax la, mi ngi ci way bi mu ko way noonu la ko waxee. Ba loolu amee nag Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni mooy yaakaar murid yi, booba génne woon na ab lim muy 10,000 ci jamono jooy jox ko gouvernement bi, mooy li sëñ Muntaxa defaat nii. Sëñ Tuubaa ko njëkk a def, yëkkanti 10,000 jox ko gouvernement bi nii nañ ci tabax dispensaire hôpital. Te loola 10,000 yooyu sax lañ doon xayma ni moo koy liggéey ëppoon na ko, waaye moom da ko joxe woon ngir dara bañ a manqué. Loolu sëñ Tuubaa defoon na ko ci jàppandalam ci état bi ak askan bi nga xam ni ñëpp ko bokk. Kon nag mbir bu amee rek ñu xam ni Yàlla moom mooy tege, te ñun li ñu war rek mooy ñu ñaan loola teggee ko. Kon moo tax ma leen di fàttali ni lu mel ni amoon na fi la fekk sëñ Tuubaa, fi la fekk Cheikh Ibra. Sëñ Tuubaa noonu la ci doxe woon. Sëñ Tuubaa la lam ci digaloon Cheikh Ibra, maanaam Cheikh Ibra dañu woon dee kenn mënu koo daw, foo ne mu fekk la fa. Wax ji bari, wax ji bari ba sëñ Tuubaa woo maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi sañcoon Madinatul Munawwara, moom la ñuy wax Medina, ci kër Cheikh ci Njaarim. Sëñ Tuubaa daa mujj jox ko ndigal ne ko na nga deltu ginnaaw ci nangami meetar, mu Mbeeg fa mu njëkkoon a sanc muy Màkkatal Mukarrama, mu tudde ko Màkkatal Mukarrama, moom foofu la ñuy wax Màkk Lay Lay. Waaw, mu jox ko ñetti àndaari suuf, mu ne ko bii def ko ci jàkka ji, nañ fay jullee Tabaski ak korite rek. Beneen bi mu ñu ko fi nga jóge na nga ko fa sotti, beneen suuf bi mu ne ko fa nga jëm na nga ko fa sotti. Loolu lépp ci atum peste wala amee woon. Waaw, kon te doonte fekkewu leen ko, man yi fekkewuma ko, waaye xam naa histoire bi, mën naa leen ko leeral ba ngeen xamee ko noonu, xam ne lu mel nii lu ci dem bos na fee jaar. Kon ñoo ngi santaat ñëpp, tey ñaan sama borom yokku leen, def leen tawfeex, barke Maam Serigne Fall.